Mais loolu mooy lan? C'est-à-dire ñoom gouvernement bi, ñoom ñoo yore calendrier bi, tempo bi, ñooy buum, ñooy buumi, bàyyi fële constitution bi. C'est-à-dire bu ñu defoon ba ñu wooree dialogue national, ba ñu ba lii taxawee, lu tax joxuñu les moyens de faire le travail bi nga xam ne moom la ñu soxla? Loolu lañ leen santoon. Léegi bañ ko defee ba fu mu nekk nii, dégguma sax ne ñu ngi lancer appel d'offre pour am cabinet bi def audit. Kon mun nañ leen wax date bu leen neex, bu ñu yegsee ba ca kii bi, ñu ne parewuñu, sànniwaat nañ ko beneen. Mais loolu c'est pas possible. Dëkk bi dafa am nu mu war a doxee, ñëpp mu leer ne que à chaque te ñu respecter le calendrier républicain. Loolu mooy garantir. Lan moo tax ne yow nga nekk ci sa deuxième mandat, nga xam ne jeex na, jeexal nga, nga taxaw ne léegi da ngay yokkal député, da ngay yokkal mairie?
Mais élection locale nag, élection locale mosuñu ko tenir ci date buñ ko.
Waaw, mais ba léegi rek, est-ce que ñun suñu référence mooy loolu? Mooy démb dafa bonoon, kon ñun lu bon rek lañ xam.
Jóge ci élection présidentielle yàggul dara.
Mais ba mu koy def, ba muy changer, xam nga, gouverner c'est prévoir. Ba mu taxawee ne mois de juin dafa jege, moom waroon na xam ne que kañ moo baax. Moom mi taxaw ne bii baaxul, lu tax liggéeyuñ ci lan moo baax? Liggéeyoo ci lan moo baax, nga taxaw ci li bon, daal de koy sànni le premier kii, mu wóor la ne mënuloo ko respecter, nga yegg si ba ca date ba sànni ko feneen. Ba kon au nom de quoi tu vas le respecter? Au nom de quoi? Tu n'as aucune contrainte à respecter la constitution. Lu la neex def, mais c'est pas possible.
Léegi date bu ñu proposé muy le 28 mars 2021, noo ko gisee?
Moi je suis pour le respect du calendrier républicain. Li société civile wax démb, moi je suis sur ce tempo-là. Au plus tard le 28 juin 2020 ou le 29 juin 2020, war nañu def élection. Moi je suis pour ce calendrier. Maintenant on va voir qu'est-ce qu'il faut faire et qu'est-ce qu'il faut mener comme action pour les ramener à la raison. Parce que je ne vois pas qu'est-ce qui empêche de faire.
Ban action Par exemple, ban action?
On verra.
Par exemple.
Là, vous venez de me l'apprendre. C'est pas intuitu personnel que des décisions comme ça se prennent. Donc on discutera dans les instances yi ñuy liggéeyal, ba ñu taxaw ba def contre proposition bu taxaw, boo xam ne on se contentera pas de dire non, mais on dira non et on dira oui pour un scénario avec des arguments yoo xam ne dañ ci liggéey bu baax, ne lii ak lii ak lii mën naa am, lii lañ teg ci table bi. Waaw.
Ñu ñëwaat aussi ci beneen coow bi nga xam ne ni xaw na lëmbe langum politique bi, mooy coow troisième mandat. Sory Kaba nee nañ dafa tudd troisième mandat, amul droit def ko. Le président Macky dàq ko. La même chose arrivé aussi à Moustapha Diakhaté. Démb dégg nañ le président de la République lu mu wax aussi, ñëpp jàpp ne menace la, bëggul ko aborder thème bi. Yow noo ko gisee?
Bon, ay doomam lay waxala, ñi nekk Benn Bokk Yaakaar, ñoom la am sañu wax sañ-sañ ne leen bu leen wax lii, wax leen. Man de loolu laa yaakaar man mii.
Ay doom nga leen
Ay doomam lañ, parce que moi samay ñi may nekkandoo ci ëtt politique, samay nawle lañ ñooñu. Dama xalaat ne man lépp lu ma mën, lépp lu ma xam, lépp bu ma am ci capacité, ñoom mën nañ ko, xam nañ ko te mën nañ ko def. Ma respecté leen ci loolu, xam ne dañu nekk tey jii may jiite, su ëllëgee keneen ci ñoom war na jiite. Te kon bokk da ngay préparer ñeneen ñi war a jiite. Mais nga nekk foo xam ne yow yaay boroom kër, bés bu Yàlla tere tereti ko, Yàlla na yéex, bés boo fi jógee boroom kër doot fi amati. Kooku ma ne ak sax xanaa sa ay doom nga ko mën a def, wante mënu ko waxal Sénégalais yi, ay doomam lañu lay waxal daal. Parce que deuxième mandat bii fa la yem, mu ndeex ko, mu naqadi ko, ak lépp lu mu tëral ci suuf ak lépp lu mu tracé, booy boo mu xam ne fii la yem.
Moom de am na ay juristes.
Na def lu ko neex, gis nañ ko fi, gis nañ fi ay constitutionnalistes.
Am na droit def troisième mandat.
Am na ay tailleur de haute constitution, haute, xam nga, de haute couture yu mu nekk ci wetam.
Nee nañu
voilà, nee nañu loo bëgg ma bindal la, ma bindal la, te war di jàngal université. War a wax étudiants yi. Voilà, war a wax étudiant bi lan mooy droit. Nga taxaw ne man loo ma bindal, man tailleur de haute constitution la. Loolu la boo yegg boo nekkee ci wetam, loolu ngay mujj nekk. Gis nañ fi ñi fi bindoon l'alternance piégée, opposant éternel. Tey ñi ngi ne miig.
Latif Coulibaly.
Kenn déggatu leen. Ñi ngi ne miig tey jii ci lii fi xew. Ñi taxawoon depuis di def ay vidéo comme ñi ñuy topp tey jii, ña nga tey jii ñu jox leen ñoom tamit ñu ne miig, kenn waxatul. Ñooñu ay doomam lañ.
Ñooñu am na fu mu jaar ak ñoom, peut-être loolu moo tax kenn déggatu leen. Ñooñu pare nañ, pare nañ. Wante nañu wóor ne gis nga 2012 ñi amoon diggante 2012 ak 2024, xam nga muy ñaata? 14 ans. Ça veut dire que ban ñaata sénégalais ñooy judd, ñooy am 18 ans diggante boobu?
12 ans. Muy 12 ans.
Ñooñu ñoo moom Sénégal. Ñun suñu compagnie gi dañ leen di gunge rek. Ñooñu ñoo moom Sénégal. Ñooñu ku leen xalaatul di def sa ay combine, di def sa ay yëf, ñoom dinañ jugal seen bopp, parce que génération bu nekk da nga war a xeexal sa bopp. Te ala kulli haalin dina ci am koo xam ne dina jug def lu mu war a def. Ni ngi ñi kiy jógee fële, kenn xalaat xaaru ko woon mu nekk président. Ay ñeneen yu mel ne moom, des milliers ñi ngi ci Sénégal, mën nañ yegg si. Yàlla moo xam ni mu koy jaaralee. Wante 2024 moom booy boo mu wuti leneen lu muy def.
À la décharge du président de la République, moom benn kàddu la ci waxagum boobu ba léegi, mu ne amul droit def troisième mandat. Vidéo yi mu ngi circuler ci net bi.
Mu problème bi mooy est-ce que sàmmkatu kàddoom la, kàddu la.
Mais aussi mais aussi Mais aussi thèse bu mu génne aussi neex na dégg, parce que bu mu faloo, bu mu faluwaatee yàggul. Te aussi dafa am ay projets yu mu war a réaliser.
Gis nga.
Ñu génneel ko beneen coow troisième mandat mu polluer atmosphère bi aussi.
Gis nga. Xam nga loolu mooy loolu Loolu mooy demal Guinée, demal Côte d'Ivoire, Mauritanie gi barki démb, demal fu la neex, wax ji benn la: changer constitution ne zéro, dama am chantier ne zéro. 2024 na wuti leneen lu muy def, loolu rek lañ xam.
Léegi bu ko deful?
2024, ma ne la, bu boobaa ci lay xam lan mooy Sénégal.
Léegi bu ko deful, nan ngeen nar a
Parce que fàtte na ko 2012.
Waaw, 2012 yoroon na fi mer gàddu dem
Fàtte na ne que plus de 10 personnes dee nañu ndax loolu. Fàtte na ko de. Bu 2024 jotee dina gisaat, dina gisaat, dina gisaat Sénégal. Dinañ ko fàttali.
Nan ngeen Nan ngeen, parce que dégg naa ko mel ni
Non, loolu soxlawul yàkkamti, kenn du préparé leneen.
Dégg naa ko mel ni Barthélémy Dias ci benn marche aar lu ñu bokk, mu ne aar lu ñu bokk dañ ko war a élargir, mu bañ a rek régler problème mu pétrole bi, mais aussi au troisième mandat, parce que Macky looloo nekk ci xelam, mën nañu xaar ñu élargir ko aussi ci beneen combat.
Kenn fu kooku Barthélémy moom noonu la ko waxee, noonu la ko gisee. Man li ma xam mooy sénégalais. Man citoyen sénégalais yi laay wax de. Waxuma parti politique, waxuma la société civile yi nga xam ne bu teyee ñu suukar, bu ëllëgee ñu xorom. Waxuma aar lu nu bokk bi nga xam ne dina wax ci ban cadre lay liggéeyee. Dama ne nous 15 millions de sénégalais, du ñu bàyyi kenn mu def fi troisième mandat ak ku mu mënti doon.
Même bu ko conseil constitutionnel
Même bu ko bu jëlee, na jël américains yi ñu dugg si, jël Russie, jël arme, na jël Kalachnikov, na rey même Guinée lu ëpp li Guinée rey, du fi nekk troisième mandat. Loolu rek lañ xam. Fu muy nu mu mënti demee du am. Kooku daf ma leer nañ fa muy jaar ak na muy demee. Ñi ngi ci 2019 bañ yegg si 2024, kooku jarul yàkkamti.
Fatou Blondin, kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj gi mooy ñun ñëpp Sénégal la ñuy liggéeyal. Ñuy aar li ñu bokk. Li ñu bokk mooy doxal di réew mi ci yoon. Li ñu bokk mooy alalu réew mi war a dellu ci askan bi. Li ñu bokk mooy dalal xelu nit ñi, bañ a indi fitna. Loolu moom la ñuy aar. Képp ku ko remettre en question, dinañ di ñu fi fekk. Ñun daal loolu rek la ñu wax. Jàmm yaa koy may sa bopp. Parce que ki am doole mooy indi jàmm. Parce que xam nga bu ki nit ki taxawee di yuuxu na ko Omar Blondin defee, yow nga génne ay kalachnikov, génne ay char, génne ndox mu tàng, ba pare ne kii taxaw di wax rek moom moo indi fitna réew bi, doxoo kenn, yow yaa indi fitna. Donc ñoom ñi nga xam ne dañ leen dénk réew mi fii ba 2024, nañu indi jàmm, nañu doxal, nañu delloo siwaat seen xel, gëm Yàlla, xam ne ba ñuy yegg si fii 2012 xalaatuñu woon ne nañ mës a yegg si. Kon bu jeexee nañu jeex, mu jeex ci njëkk ak teraanga, ku ci nekk dellu ci li nga nekk, parce que dina la desewaat lu bare bare loo war a dund ci àddina bi, nga war ci nag am ci beneen jàmm, nga def ne Obama def ne di def sa ay discours, di xelal nit, bañ a toog foo xam ne nekk di tolof tolof.
Waaye buñ koy menacé naan bu wàccee nañ ko àtteeg, nañ ko dégloog, nañ ko tëjëg, nañ
De toute façon loolu moom amul. Loolu moom du loolu mooy wax ji. Xam nga loolu du loolu mooy wax ji, parce que moom bañ koy élire 2012, boo seetaatee vidéo yi, wax na lu raw lu gën a garaaw lépp lu fi opposant wax tey jii. Waxoon na sax ne day monter au palais fekk ji président.
Mi ngi ci vidéo yi.
Ñëpp dégg nañ ko.
Ñëpp dégg nañ ko. Donc xam nga loolu yëpp du loolu mooy wax. Ba mu ñëwee, nit ñi xam nga lan lañ bëgg? Sénégal dox ci yoon, naat, xale yi am liggéey, am avenir, gëm seen dëkk. En tout cas loolu mooy fil conducteur bi. Ce n'est pas li woon démb ak xeex lii ak xeex laa. Bu la noonu nar a perte temps wala mu jëlal la xaalis bu ëpp lu mu lay indil, ban sens la am? Ban sens la am? Mais li en tout cas le sens de la politique, c'est de sortir le Sénégal de la pauvreté et vraiment que li ñuy liggéey ci dëkk bi dellu si ci dëkk bi, bañ a dem ci ay société internationale, bañ a dem ci ay yu kenn xamul yoo xam ne suñu paree ñu lay wax doing business, di la wax taux de croissance. Yow boo demee hôpital doo faju, yow bu mbënd mi ñëwee ngay toog di jooy, yow boo waree jàng nekk ci sàkket, di jàng ci ay abri provisoire yoo xam ne sàkket la. Dëkk bi fokk ñu delloo ko ci yoon. Xam nga dama ne am na lu bari loo xam ne boo ko seetloo naka lañ ko war a doxalee, ñëpp a ko xam, ñëpp a xam, parce que moom ba mu nekkee opposition, lu gën a metti li ma wax ni waxoon na ko. Lan moo tax ba mu yegsee tey jii moom kese mooy décider? C'est là le problème. Équipe moo war a décider, xel du mat, wante yow kese yaay décider, yaay def lépp, concentrer tout le pouvoir. Foofu lay erreur di commencer, muy moom muy keneen, foofu lay erreur di commencer. Équipe mooy diriger pays. Ñu jumtu ci Sénégal bu naat, Sénégal bu xale yi am liggéey, Sénégal boo xam ne kenn du la jaral nga dee pour génn ko. Man loolu laay gën a xalaat que naan Macky Sall ndax dafa war a dem kaso wala rakkam wala yooyu. Bu demee kaso, lan lay jëriñ? C'est pas là le problème. Ce n'est pas des affaires de personnes, c'est de travailler pour le pays. C'est ça le sens de notre combat.